Mbokk, jàngeen jëf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Bismillah leen ci xibaar yi. Gën na cee fës FONGIP ak société yu bëree bëri nag jamono jile daal di jëngu, ndax ñenn ñu ñu affecté bala sax ñu ñu dàq, mel ni tulleeg màlle. Ñi nag loolu ci yëf yi daal jàpp ne daal bilee dogal doxalu ma tey la, waaye tamit jaay doole, ndax dañoo gis ne waa FONGIP dañoo daal toog seen wet def la leen neex, waaye terewul daal administration bu FONGIP tamit di ci indi ay leeral ci biir xibaar yi. Ba tey ci biir xibaar yi dina ci ànd ak ab reportage foofee ca centre de santé bu Ngor. Ñàkkul ne dégg ngeen ko wala ngeen jàng ko, di ab message boo xam ne yuuxu ba la jóge ci docteur Alain Khassim Ndoye, muy naqarlu ñàkk ci yenn ci ay produits lu ci mel ni soluté di nag ñi nga xamante ne way feebar yee ko soxla ngir yenn ci ay intervention. Li mu nag du ci loraange ak a bëri. Reportage ci biir xibaar rek Fama John. Coono ñeneen di ñu amee feebari roño ca centre de wala ca hôpital bu Saint-Louis, scanner ba ca bërëb moom moo daal di panne. Ñi ko nag soxla dañu sax mujj dem foofee ca Louga, waaye ak cher la ñuy fay, diggante 8000 ba 24,000 ngir ñu amal benn séance kottu ci wàllu dialyse. Ñu daal di bloqué ay chantier wala ak i lotissement ci yenn ci ay gox, waaye nag ñu ngi tàmbalee bàyyi yenn yi ci yenn ci ay gox fa ca mel ni hangar ba foofe ca foofe daal ñu doon teg way ujaaj yi laata ñuy dem foofe ca Makkatal Mukarrama wala sax ca bande de filao bu Géejawaay, Mbuurkat ak yeneen leeral ci biir xibaar yi. Ñuy ta waajal inauguré statue Lat Dior, njiitam nañu koy xaar foofe ca Thiès ni ki ëllëg ci alxamis bi. Waa Thiès nag di ko lalal tapis rouge, waaye terewul nag ñoom tamit am nañu li ñu joytu, ñu ko fay xaar bu ñëwee ñu yeggee ko ko. Ñaari pàcc xibaar yi: xibaar yi biti réew dañ ci ànd ak Josette Diop, waaye tamit xibaar yi ñeel tàggat yaram, basket ci wàllu jigéen ñi, championnat d'Afrique ci club des champions jeex nañu phase de poule yi, dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Ba tey ci yenn kaay, waaye tamit gis-gis, ñu waxtaanee tey licenciement yi ci biir administration wala ñu faral di dàq fa ca mel ni FONGIP, ANASER wala sax port bu Ndakaaru. Ci njeextalu xibaar ak suñu ñaari gan technique Kader Lo, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Dañ koy tàmbaleeg centre de santé bu Ngor. Foofu nag bërëb fajukaay bu foofee ñu ngay dund lu métte métti, ndax daanaka dara doxatu fa. Li ko na waral mooy ñàkk yenn ci ay produits lu ci mel ni ay soluté ngir amal yenn intervention yi ngir way feebar yi. Professeur Alain Khassim Ndoye moom moo daal di yuux wàllu ci ab message bu mu daal di bind teg ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp daanaka gis ko, muy lu métti lool nag jamono ji lu mu jur ci loraange ak bëri foofee ca bërëb ya. Reportage Fama John.
Dëkk boo xam ne def na fa ay transplantation rénale amul soluté, boo taxawee sax di xalaat loolu da ngay ne non, c'est pas possible.
Professeur Alain Khassim Ndoye am lu ko metti loolu fii ci centre de santé Jogali Monsieur Samb bu Ngor. Ñàkkub soluté tax ba activité yi daal di tekki tekkaaral. Soluté mooy ndox moomee nga xamante ni moom la ñuy def ci bouteille yi di ko samp doomu aadama yi, mooy ñi hospitalisé. Looloo waral hôpital bi wéet la def, service urologie ak laboratoire daanaka lépp ni tekki tekkaaral. Ci buntu hôpital bi sax doo gis ñi gunge malade yi mbaa sax ci biir cour bi.
Mënuñu liggéey sans soluté, mënuñ ko. Boo gisee malade bu nekk ñu koy programmer muy ñëw ba fii pour opérer, day tàggu waa këram naan damay ñëw di opérer, damay opérer jour nangam, mu ñëw taxaw ñu ne ko duñ la opérer. Man bëggoon naa ñu wax ko duñ la opérer parce que appareil nangam bu xaw a métti, bu xaw a compliqué amuñu ko, mais ñu ne ko non, mu duñ la opérer ndax ndox biñ la war a solal bi ngay nelaw amul.
Serge Corentin wàllum bénévolat lay def, miin na centre de santé Jogali Monsieur Samb bu Ngor, yàgg na fi ñëw. Xar kanam bi mu fi gis neexu ko tey, neexu ko ëllëg.
Day metti ci xol bi, kooku moom amul ku mu méttiwul, muy yow, muy man, muy keneen. Bu doon da ngay teg sa place ci place su pa kii ñu dàq, mooy sa pap wala mooy sa tante ñu dàq ko, xam nga du la neex. Voilà, mais yow da nga peut-être da ngay gëstu ne ñii ñoo ma bañ a opérer, mais fekk du loolu rek, dafa manqué li ñu war a opérer nit ki amuñu ko, te bëgguñu risque la ñu dugal la bloc opératoire ba pare affaire bi manqué.
Ci centre de santé bu Ngor bi, laboratoire bi, hospitalisation bi, lépp ni selaw ndax ñàkk ndox moomee nga xamante ni dañu koy def ci bu ñuy samp butéel muy soluté. Ci xibaar yi mujj yi ñu jot nag, professeur Alain Khassim Ndoye xamle nañu ni jox nañ ko 60 butéel, waaye jariñul dara ndax benn malade rek mën na jariñoo 6 butéel yi.
Ñeneen ñu nekk ci coono mooy ñi ami feebar roñu di ay hémodialysé foofe ca Saint-Louis, ndax bëri na wala ay weer tey scanner ba ca bërëb daal moom moo doxatul, yokku ci dafay daal di panne saa su ne. Li nag moo waral ba sax ñi ko soxla dañuy faral di dem Louga, fay fa nag lu gën a cher ngir benn séance dialyse.
Diggante 8000 ba 20,004. Yóbbu wàllu way feebar rek ñi ñu àndal ci reportage bi nga xam ne amal na ko fa Ousseynou Diop.
Hôpital régional bu Ndar jamono jile ma nga nekk ci sukkuraat, ay jafe-jafe yu bari nag mu koy am, rawatina ci bërëb ba nga xamante ni hémodialysé fa ñu nekk. Foofee ki nga xamante ni mooy Banda Sarr di seen président jàpp na ni lañ fay dund jamono jile lu metti la.
Les hémodialysés am ay difficultés extraordinaires, mais plateau sanitaire bi moo nekkul fa mu war.
Hôpital bi 4 at ak nii la itam lu jëm ci wàllu scanner ñu koy am jafe-jafe la boo xamante ni saa su ne doomu Ndar yi dañ koy jooy. Ngir ñu def scanner dañu dem ba Louga.
Fii ci hôpital Saint-Louis, sama yaay moo fi nekkoon. Scanner bi fi ne doxul, dañ mujj dem ba Louga, 70 kilomètres, fay SAMU, da ngay fay transport 50 000, scanner bi nga fay 40 000, poudre bi ngay scanner yaa koy jëndi pharmacie fay 30 000, environ 120 000 ou 130 000.
Scanner bi nag lu tax muy tombé en panne bokk na ci nañ koy jëfandikoo. Loolu mooy xalaatu Zahir Fall, mooy yore wàllu communication bi ci hôpital bi lee.
Benn appareil la, saa yu paanee malade dañuy sonn. Moo tax ñuy ñaan autorité sénégalaise yi, le président de la République, le premier ministre Ousmane Sonko, ñu jàppale hôpital Ndar beneen scanner bu bees, mu nekk ñaari scanner.
Président association des malades yi nekk ci diwaan Ndar géej di Doudou Diop nag moom sax ma nga yëkkati kàddu, jàpp ni tey jëlee kilifa yi dañu war a gëstu hôpital bi.
Parce que Ndar yamul rek ci commune Saint-Louis. Ndar 200 et quelques kilomètres ci gannaaw moom 1000 village ak lu topp. Kooku bu ñu leen di seetaan ni da nga leen di yërëm, parce que fii ci wàllu noor bi li malade yi di tegoo metti na lool. Ku leen woyofalul doo ko gën a diisal.
Tey jëlee hôpital bi daani ko bu fekkee ni deewul itam ma nga ci sukuraat ci wàllu scanner bi ba ci place bi nga xamante ni foofee la hémodialysé yi nekk. Foofu ngir nga am fa place, force benn nit faatu wala boog ñu daal koy transféré mu dem ci beneen structure sanitaire. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñeneen ñu feebar mooy foofee ca Madina Yoro Foulah, ñoo ngi ci région bu Kolda, ndax gox boobee amal nañ 65 million li ñu yoreel ci bor ñeel ay mutuelle de santé foofee ca bërëb ya. Di nag loo xamante ne daal moo waral ba ñu dakkal daal paj mi te kenn du fay, rawatina nag ñii di xale yi am diggante daal 0 ba 5 at, wala tamit sax ñi nga xamante ñoom ñooy ay soxna yi war na lor. Léeg-léeg Abdoulaye Diallo.
Ngir ab bor bu 65 million bu mutuelle de santé amel këru docteur bu Médina Yoro Foulah, loolu tax na wàllu wergu yaram yaay yi ak seeni doom daal di fa sooxe lool.
Mamadou Kassé di wax ci turu intersyndical bi.
Comme ni ngeen ko gisee fi ne nii tey, population bi yëpp ñoo fi nekk. CDS yi ñu ngi ñëw toog, prestataires yi ñu ngi fi, population bi ñu ngi fi, OCB yi ñu ngi fi. Te li waral loolu mooy dañu am lu ñu naqari. Lu ñu naqari mooy dafa am benn projet bu fi nekkoon bu ñuy wax ISMEA, di jël en charge xale yi nga xam ne ñoo nekk 0-5 ans gratuitement, ak di jël aussi femme enceinte yi à hauteur de 80 %. Ñun nag dañu jekki-jekki ba benn moment ñu arrêté, joxuñu benn note boo xamante ni wax nañu lan moo tax remboursement yooyu kenn fayu ko. Yoral nañu plus de 65 millions. Léegi pharmacie régionale daan nañu lebal, ba léegi amatul lu ñu lebal, parce que 65 millions du ay caaxaan. Léegi nag ñun fañ daan jënde garab, bu ñu fa mënatul jënde garab, nan la ñuy def? Lebal nañu, bor yaa ngi fi ne gaañ, ku ñëw amoo loo fajoo. Loolu moo ñu naqari.
Depuis fin juin bi weesu, tout tànk yi fajuwuñu fa ni mu waree.
Poste santé boo ci dem actuellement, benn médicament amul, benn garab nekkul ci poste de santé yi. Population yi dañuy ñëw, duñu am lu ñu fajoo.
Fëgg nañu bunt yu bari ngir loolu mën a antu, waaye benn ci yooyu bunt ubbeekuwul la.
Rencontré nañ par exemple le directeur de la mutuelle, on a rencontré le préfet, on a rencontré aussi le directeur sanitaire, mais amul lenn lu leer loo xam ne moom la ñuy wax. Boo waxee ñu ne xaalis amul. Ñun jéem nañoo sax jéem a wax ak waa ISMEA.
Ñuy sàkku ndimbal.
Ñu ngi interpellé son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers son président, son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ci seen principe jub jubal jubbanti, nañu dimbale Médina Yoro Foulah.
Yile jafe-jafe war nañoo mën a tax ba mu am ñenn ci aji wopp ya ca boobee boori réew mi jéggi frontière bi ngir dem faju ca réewum Gambie. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Bu ñu ñëwaatee Ndakaaru, dem ca Kër Massar, ca banlieue bu Ndakaaru, kuréel bu boole foofee ca Kër Massar ñi ami laago, ñoom la ñu bëgg mooy nguur daal fexe ba samp ab kilifteef bu kawe kawe daal yor ak taxaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo ami laago, ñu daal di respecter seeni droit, wa tamit ñu daal di fa samp ab centre bi nga xam ne dañ leen fay yóbbu ñu fay géej seeni bopp, wa tamit ñu daal di appliquer ay loi yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu ñoom ñoo ñi ami laago. Loolu tamit la ñu laaj maire yi département ba foofee ak président conseil départemental ba daal ngir ñu gën a bàyyi xel seen budget ci li nga xamante moom daal di soxal ñoom ñoo ñi ami laago. Abdou Koña Diop moom président fédération départementale bu boole ñi ami laago ca Kër Massar, ci micro bi Aminata Ba.
Ñëw fii ci commune de Jaxaay di ko fi célébrer, invité ñi nga xam ne ñooy collectivité territoriales yi. Li ñu bëgg moo ñu xiirtal leen, ñaax leen ba cadre de référence bi nga xam ne ni moom la ñu am, muy téere tënk boobu, vision 2025 2050, lépp lu nga xam ne dafa jëm ci way laago yi, ñoom ñu mën ko transformer au niveau de leur collectivité. Le président du conseil départemental vient de prendre un acte fort parce que il a désigné le président de la fédération.
Comme conseiller spécial chargé aux affaires relatives des personnes handicapées. Ñun nag noonu lañ ko bëggee à toutes les instances de prise de décision. Beneen bi mooy kuréel googu ñuy wax haute autorité bi nga xam ne dafay jóg pour saytu nguur gi li nga xam ne tënk na ko jëmale ko si way laago yi, nga xam ne secteur yi yëpp dañ fay nekk, mais également handicapé yi, ak fonds d'appui bi nga xam ne ni moom koom la bu nga xam ne dañ koy jagalee way laago yi nga xam ne dañuy taxaw seen petite et moyenne entreprise pour ñu mën a soqali ko. Mais également beneen bi nga xam ne mooy article 29 bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla day may ñi nga xam ne ñooy ndaw ak jigéenu way laago yi am ay diplôme ñu mën leen dugal dans la fonction publique. Loi d'orientation sociale bi, ginnaaw bi ñu ko tëggee 14 at ak léegi, lan lañ si def, lan moo def? Li nga xam ne ni moom laa doon lim léegi, bi ñu ko saytoo yooyu moo def. Moo tax dañuy ñaan nguur gi, muy président de la République, muy premier ministre, ba nga xam ne bu décret yi ñu war a jël ñu jël ko, mais arrêté yi ñu war a jël ñu jël ko, mais surtout mu am ratification bu nga xam ne nii mooy traité de Marrakech bi nga xam ne day may way laago bi ak ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe maanaam liir ñu mën a accéder à des lectures.
3 fan ci weer bi ñu ne lañ doon màggal ci àddina bi sax ñoom ñoo ñi ami laago ngir taxaw leen, waaye terewul daal foofee ca Fatick daal ñi ami laago daal dañoo jàpp ne rawatina sax ñu nekk ci union régionale association bu boole ñi ami laago foofee ca Fatick, ñu daal jàpp ne bëri na li nga xamante ne dafa daal di des ngir ñu taxaw leen ko. Léeg-léeg am na tegu jàpp yi.
10 240 personnes yoo xam ni dañu am laago, ñoom ñoo nekk ci région bu Fatick. Ñoom nag bokk nañu ci ay association yoo xam ne yu ñu organisé la, mooy tax nag léeg-léeg ñuy weccooy xalaat te itam di fa def yenn métiers yi. Jean Paul Malick Faye moom mooy préfet département bu Foundiougne.
Handicapé yi tey ñu ngi si secteur bu ne, foo dem tey di nga leen fa fekk. Secteur boo dem am na ñu fa nekk, te leadership mooy lan? Nga bokk fi nga xam ne prise de décision yi foofu lañ koy jëlee.
Lii nag dafa kolewu bu baax a baax ak thème bi nga xam ni moom la ñu tànn ren ji ngir màggal bés bi ñu jagleel nit ñi nga xam ni dañu am waay laago. Ci région bu Fatick dinañuy faral di am ay formation, waaye am liggéey dugg ci fonction publique wala ci secteur privé bi léeg-léeg lu jafe lay doon. Mapate Diouf moom mooy président Union régionale des personnes handicapées bu région bu Fatick.
Ci wàllu emploi bu ñuy recruter ba léegi nii, 15 % bi nekk ci loi d'orientation sociale mënuñu ko appliquer. Commune bu ne bu jëloon ñaari ñaari handicapé, assemblée jël, ministère yi jël, je pense que ne les 15 % dina mot te duñu xaar décret bu génn.
État bu Sénégal nag ñu ni day def ay jéego yu bëree bëri ngir jàppale handicapé yi te itam di leen protéger. Préfet bu Foundiougne di fàttali loi d'orientation sociale bi nga xam ni moom mooy tax ñu am avantage yu bëri.
État du Sénégal nag mu ngi siy dox ay jéego yu rëy. Nombre de cartes d'égalité des chances yi nga xam ne distribué nañ ko, te carte d'égalité des chances yooyu dina la permettre ak accéder si yenn services yu bëri parce que.
Nee ñu nag ba fii mu ne carte d'égalité des chances yi liñ ci séddale dafa néew loolu. Mapate Diouf moom moo ko xamle. Moom nag ci beneen wàll moom mooy vice président Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées.
Jusqu'à présent, on n'arrive pas à atteindre les 100 000 cartes d'égalité des chances au niveau national.
Ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi itam sàkku nañu ci ñoom ñu gën a gunge association personnes handicapées yi. Union régionale bu Fatick nag nee ñu ci atu 2025 bëgg nañu yeesalaat seeni kuréel yi nekk ci communes yi ci département yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yëf yi daal di yëngu ca FONGIP ndax ñi ñu fa affecté wala sax ñi ñu dàq mel ni tulleeg Mali dina situation boo xam ne ña fa nekk ñu ngi koy naq. Dañoo daal jàpp ne loolee mbiru yaama neex na te seen administrateur général nekk ci daal dafa daal mel ni dafa rek nekk foofu di def li ko neex. Waaye tamit administration jàpp ne daal liñ ko li ñiñ fa def yóbbu leen feneen wala ñu daal di leen dàq daal, li ko waral mooy ñàkk a xarañte ak yenn ci ay qualification. Nafissatou Sylla.
Ay affectation, licenciement wala ñenn ñi ñu jëlee leen yenn poste yóbbu leen ci yeneen poste, ñeneen ñi ay demande d'explication. Agent yu FONGIP di ñaawlu doxalin yi le. Amadou Sy bokk ci ñoom, dund ko fekk ni sax amoon na CDI.
Ndeye Fatou Mbodj ñëw, dafa commencé woon di def ay affectation. Man nag mu woo ma, ñu ne ma léegi affecté nañ ma Kaolack. Léegi nag man ma dem gisi ji RH bi, wax ko ne ko carrément balaa ngeen may affecté man da ngeen ma war a jox un avenant. Le lendemain rek automatiquement mu envoyé ma demande d'explication de 14 jours. Ma dem rejoindre sama poste Kaolack le 2, le 3 ma nekk fa. À 16 heures RH bi woo ma ne ma licencié nañ la sans rien, sans motif. Mu ne ma faute lourde, amul sax avertissement, amul mise à pied, amul dara.
Amadou Sy ak ñenn ci ay collègues am di joxoñ baraamu tuuma administrateur général bi, ñu ne nag dafa bañ dellu si waat ci li mu def.
Léegi nag man lenn laay ñaan, que ñu rétablir ma ci samay fonction. Loolu rek laay ñaan, je ne demande pas trop et je fais confiance à la justice sénégalaise et je pense que on aura gain de cause, incha Allah.
Ñu tàllal micro administrateur général bi pour li soxal affectation yi, mu sànni ci ay kàddu. Li soxal licenciement yi, Ndeye Fatou Mbodj ni li ko waral dadi dafa am sureffectif, rax ci dolli ñeneen ñu bëri nag amuñu sax qualification.
Ñëpp xam ne dañoo nekk ci ère territorialisation. Tey mënuma comprendre ñu nekk FONGIP, ñuy benn instrument de l'État, war fi nekk sénégalais yépp ak fu ñu mënti nekk, ay employés yoo xamante ne dañoo signé ay CDI, mu Mënoo signé loolu ba pare ñu war la affecté, ngay toog di wax ne bëggoo dem. Effectivement am na ay licenciement, mais licenciement yi li ko waral dafa am ay employés yoo xamante ne ils avaient plus de 80 jours d'absence yoo xam ne tey mënuñu ko justifier. Mu am ay employés yoo xamante ne dañoo nekkoon ci ay postes stratégiques yoo xam ne amuñu woon niveau bi, ñenn ñi amuñu sax bac, ñenn ñi ay chauffeur leen te amuñu sax permis de conduire, te loolu scandale la.
Am ñu wax ni nag doxalin bile dafa fekk ni dañu bëgg caser benn clientèle politique, waaye moom Ndeye Fatou Mbodj weddi lépp.
Je suis une militante de PASTEF, mais ci biir FONGIP su may dugg sama mbubu PASTEF ci biti laa koy bàyyi. Je suis là en tant qu'administrateur général du FONGIP, politisé wu ma ko et je suis contre. La preuve, j'ai quand même trouvé des apéristes ici yoo xam ne dama leen jox ay postes yu stratégique parce que man xooluma loolu. Li may xool mooy tey compétence wax nekkuma fii pour di politiser boîte bi.
Administrateur général bi ne nag lii kanam la jëm, amu ci tànk ginnaaw.
Nafissatou Sylla. Di ay jàngalekat nag wala tamit enseignant décisionnaire daal di taxawoon seen i naqar. Ñoom it daal dañoo bëgg ñu leen di boole ci waxtaan bi nga xam ne comité suivi jëm ci accord diggante nguur ak GS ñoom ñoo koy daal di amal. Dina waxtaan bu war a am ajjuma ci ngoon. Ñoom nag di ay jàngalekat daal dañoo daal jàpp ne jot na ñoom it ñu wax seen i doléance. Yoo xam seen i kàddu, Abdoulaye Samb mooy porte parole ba collectif boobee boole di ay décisionnaire ci wàllu enseignement. Ci téléphone bi lañ joku jéen.
Nguur gi dafa woote ndaje bi nga xam ni waa comité de suivi ñoo ko war a sekk ajjuma bii di ñëw 13 décembre 2024 te makkaanu ministère bu fonction publique. Secrétaires généraux yi nga xam ni ñoo nekk syndicat yi nga xam ni ñoo gën a ñoo gën a am toogaay, ñoo gën a représentatif, maanaam mooy waa G7. Nguur gi woon leen ñoom ñëpp. Ñoom nag suñ demee ñooy suñu porte parole, mais ñun dañoo xalaat ni ñun décisionnaire SG yi seen toog am na njariñ lool pour que mbir mi gën a mën a am njariñ, gën a mën a jur saafara. Ñun kat ñu toog fa, nguur gi invité ñu décisionnaire yi ñu toog fa. Xam ngeen ni sunu mbootaay gi ñu tudde collectif bi yàgg na def ay xalaat, yàgg na wane ay yoon yoo xam ni fu nguur gi jaaree dina soppali décret 1974, te su ko defee décisionnaire bu nekk dina ci gis boppam. Loolu moo tax ni yaakaar ministre de la fonction publique dinañu invité ci ndaje moom pour que ñu joxe suñu xalaat, te nguur gi su jëfee suñu xalaat dañu na question décisionnaire kenn du ko waxati ci mbirum jàng mi, den ko réglé mu jeex tàkk.
Mu ngoog, ñu wax ba tey ci wàllu njàng mi, ñu wëral ñu wutali foofu ca Ziguinchor, ndax lu mu néew néew am na juróomi cambriolage, mooy ay bërëb ñu daal di dajji foofee ca collège d'enseignement moyen CMT. Ci rek diiru 3 ci ay bés am na juróomi cambriolage, bu ci sax mujj mu ngi am biig ci guddi. Dina fàttali collège boobu di CMT bu Ziguinchor ñàkk na lu bëri bëri ci matériel ci wàllu pédagogie ak informatique la bay fi tàmbali ak tey jilee yu xob wàllu kii di Edouard Tomé di principal boobule bërëbu jàngukaay ci micro beeg Lamine Ba.
Dañuy am ay malfrats, des voleurs ñuy ñëw depuis week-endu élection yi lañ commencé. Vers la nuit du 16 au 17 ou entre la nuit du 17 au 18, parce que lundi matin la ñu constaté, le 18 la ñu constaté am na des ordinateurs perdus. Voilà, ñu xam ni après ñu xam ñu constaté ni ils sont passés par la fenêtre pour accéder à mon bureau. Foofu lañ jëlee ordinateurs yi. Ñu toog encore, ñu ñëwaat deuxième fois, ñëwaat encore troisième fois, tey mooy ñu ñëwaat ko quatrième fois. Ci quatrième fois bi ñu defee, bi ñu defaree kii bi, fenêtre bi, def grille, ñëw di dagg kii bi, grille bi, gis ngeen ko, dagg grille bi carrément, léegi dugg si biir encore jëlaat li ñuy jël. Voilà, donc ce qui fait qu'au total ñu ngi jël fii 20 ordinateurs, mais loolu doy leen. Ñu ñëwaat quatrième fois, peut-être amuñu li ñu yóbbu, mais au moins dañuy duggaat si biir. Ñëwaat démb, la nuit d'hier à aujourd'hui, cinquième fois. Voilà, donc peut-être xaalis lañ doon ut, parce que dugg nañ bureau gestionnaire bi pour la première fois. Quatre fois yooyu yëpp sama bureau lañ doon dugg, mais bi yoon dañu dugg bureau gestionnaire. Ma yaakaar ni xaalis lañ doon ut foofu. Pexe bi mooy maanaam gars yi, état bi mu dimbali ñu ci sécurité bi. Xam nañu école la ñu bëri, mais ñu def au moins discrimination positive, ñu wutal ñu fii des vigiles nga xamante ne ils sont armés.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Bassirou Diomaye Faye ba mu yegg ci nguur nag jëloon na ay dogal jëm nag ci yenn liggéey yu ñu waroon a dakkal ci bande filawo ki yeneen, ñu daal di ko dakkal ba sax waral daal jamono jile am na benn communiqué daal bu ñu daal di fësal daal mun nañoo jëlaat liggéey bu ci yenn ci ay gox fu ci mel ni angaru na aéroport bu Ndakaaru, waaye tamit bande filao bu Géejawaay, Mbuur kat ak yeneen. Leexale Kumba Tandian Faye.
Mesure ñeel travaux ak lotissement yi dakkaloon boobu léegi ay weer, yëkkatindee gum nañu ko ci yenn site yi. Noonu ñuy woo titulaire yi nga xamante ne dañoo amoon droit am ay këyit ci PUD yeeg lotissement fu ci mel ni BOA, hangar des pèlerins, recasement 2, zone nord, bande filao bu Guédiawaye, Yëmbal, Malika, Tivaouane Peulh, Pointe Sarène, Mbour 4. Ñu dem uti formulaire ngir wane seen bopp, déposé ko it ci siège direction générale bu surveillance et contrôle de l'occupation du sol wala ci brigade zonale bu DSCOS bu Mbour. Ni ñu ko xamle woon, zone yi nga xamante ne gis nañ ni daanaka amut jafe-jafe yu rëy, mën nañ cee teggi seen tànk mu gën dee yàgg di lépp 45 jours bi ñu tegoon. Gannaaw bi 3 weer yi jàllee, noonee la ñu def ci yenn zone yooyee. Noonee primature xamle woon ko ci communiqué 7 novembre bi wees. Boo defee li wax ba noppi ci zone yooyee, ñu yëkkati suspension travaux yi, di xamle ne mën nañu ko wéyal ci bu titulaire bi déposé dossier yi wax ba ñu amal kopp quitus sup main levée, gannaaw ba ñu càmbaree document yi mu yor ba noppi. Lu ñeel plan d'aménagement nouvelle ville de Thiès ak aménagement bu Ndiébène Gandiol, dogal yi ñeel traitement dossier yi dañ ko xamle jëmmi jamono ñi mu yitteel. Lu ñeel lotissement Gebos ak pôle urbain de Diacksao, Bambilor, Déni Biram Ndaw, yéen ak Daga Xolpa, liggéey gi mu ngi wëy ci comité yi, ñu xool ba xam ndax foofee it mesure de suspension bi dañu koy dakkal, wéyal liggéey bi am diit.
Kumba Sanjaan Faye, Thiès di waaj dalal tapis rouge ñeel kii di président Bassirou Diomaye Faye, ndax dañoo war a inaugurer foofee statue bu Lat Dior, waaye terewul ñu ngi koy xaar tamit ak ay doléances. Cheikh Anta Diop.
Fii ci diwaanu Thiès, foo romb dëkk baa ngi xumb, set lool. Poto lampe bu nekk nag takk nañ fa drapeau, rafetal, taaral, di xaar nag jiitu réew mi dikki fii ci Thiès suba ci alxamis ji ngir inaugurer statue Lat Dior. Di xalaatu Babacar Diop di maire Thiès. Gala Sow mi ñu daje ci buntu maire bi nee na gande ku ko am danga ko war a teral ba waa Thiès ñëpp war a génn.
Loolu logique na. Xam nga nit moom bu amee gan di ko teeru, il faut que mu defaraat, ndax nit ñi sax bu amee xew këram, il faut mu defaraat peinture, rawatina nga am gan goo xamante ne mais njiitu réew bi mu war a déplacé wu ñëw sa dëkk, c'est normal.
Statue bu ko neexee ñëw Thiès, dugg, population bi gis ko, teeru ko, mu wax ay waxam. L'essentiel que li muy wax rek na ko respecté ëllëg.
Sàkku na ci njiitu réew mi bu ñëwee Thiès mu am lu mu teg ca loxo waa Thiès.
Mais mën naa ñëw tamit jox ñu benn agenda, wala mu ñëw jox ñu benn programme, wala mu am occasion pour jox Thiès benn acte wala benn. Mais attendons de voir pour savoir que ni ndax moom ñëwam bi mu ñëw pour inaugurer statue la, def discours rek, après dem ñibbi.
Ay retraité ci geneen wet ñu fekk leen ñu toog ci ay chaise di lire ay journaux. Ñu ci bëri rafetlu dikk bi, waaye li ko jiitu ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu taxaw temm ci jafe-jafe askan wi.
Am na yu gën a taxaw, yu gën a ñor d'abord le quotidien Sénégal. Bu ñu amee ndékki, am amañ, état mën na bañ am problème, parce que loolu mooy jafe-jafe.
Service technique bu nekk ci maire bu Thiès, conseil municipaux yi ak ay militants Pastef, ñoom ñëpp de taxaw nañu di waajal ngir teeru njiitu réew mi fii ci diwaanu Thiès, te nee nañu daañu ko teeru ni ñuy teeroo buur. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu waxal ci leneen. Barthélémy Dias ñàkk na mandat wu député am gannaaw bañ ko daanee ci mbiru njaga ju. Waaye keneen ku nar a ñàkk mandaam di député bu Pastef bii di Thierno Ali Sy, ndax moom daal dañ ko daal di def, daal di condamné ci leneen lu jëm ci wàllu escroquerie. Léeg-léeg Mohamed Talimou Ba.
Député Pastef bi di Thierno Ali Sy moom itam mun na perte mandat député am comme kii di Barthélémy Dias, ndaxte ci arrêt numéro 46 boo xamante ni 17 novembre la ko Cour suprême ko rendre, moom def ko condamné, confirmé cour d'appel lu mu condamné kii di Thierno Ali Sy ci 3 weer ci sursis gannaaw bi ñu ko toppee ci wàllu abus de confiance ak fay partie civile bi dommage intérêt. Moom nag dafa amoon problème ak kii di Patrice Calas Lopez da Silva, nekkoon représentant société TDI, war ko kon fay 12 millions de francs CFA. Thierno Ali Sy, boo xoolee bu baax article 29 à 30 du code électoral, def ko daan ne képp koo xamante ni dañ ko condamné ci peine sursis wala peine boo xamante ni dafa dépassé benn weer pour yenn délits yi mel ni abus de confiance, dañ lay génnee ci liste électorale yi. Article L30 fixé na durée exclusion boobule ci liste électorale yi ba ci 5 at, waru ci bindu. Looloo tax kon Ali Thierno Ali Sy kon mënul nekk ci liste yi ba 2027. Ministre de la Justice dafa mel ni jël na disposition yi war ci wàllu wule, su ko defee ñu jëlee ko ci Assemblée nationale comme nu ñu jëlee kii di Barthélémy Dias.
RFM bitim réew.
Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Nourou.
Ñu tàmbaleeg France mi daal Tàmbale génne armée foofa ca réewum Tchad.
État major des armées bu Tchad moo ko xamle démb, jaarale ko ci ab communiqué. Ay aéroplane de chasse bu France commencé nañu jóge ca réew ma delluwaat France. Xaari la.
Force tchadienne yu ñoo wàccoon ca base française ba nekk ca N'Djamena ngir teewee waxtu yu njëkk ya militaire yi di fa bawoo. Ñaar ci ñetti avion de combat, mu di ay roplaan yu ñuy xeexee, ñoo fa jóge ngir daal di wàcc ca Nancy, féete ca sow ca France. Mu doon départ bu njëkk buy firndeel dakk bi coopération militaire dakk diggante réewum France ak bu Tchad, te sax Tchad moomu moo ko sàkk woon benn weer ca gannaaw. France amoon na ca réew ma lu toll ci 1000 soldat, naka noonu ay matériel yu militaire yi di jëfandikoo. Fi mu toll nag, ñaari réew ñi war nañoo fixé ab calendrier ngir rek militaire français ya jugeendoo ca réew ma te mu doon luy wëy. Bu ñu sukkandikoo ci réewum Tchad, boobale dogal dina indi lu yees ci seen taarix, ba noppi dina taxit ñu gën a mën a xoolaat seeni lëkkaloo, mu di partenariat ak yeneeni réew, ngir rek mën a jiital seeni bëgg-bëgg askan. Tchad nag doonoon réew mu mujj bi nga xam ni ràññee nañu fa teewaay bu am solo militaire français yi, gannaaw ba ñu lompañee ci réew yi di mel ni Niger, Mali mbaa sax Burkina Faso.
Ca Nigéria, ay nit ñu yor ay nganaay ñoo enlevé weekend gi ñu weesu gën kaa tuuti 50 nit, ay jigéen yu bëri bokk ca, naka noonu itam ay gone, ca région bu Maradun, ca état bu Zamfara. Ki yor kaddu police bu Zamfara dëggal lu ni mel. Jamono ji nag kenn neewagul, xamaguñ ban groupe moo def lu ni mel, ndax revendiqué guñ enlèvement boobee. Waaye ña dëkkee ca diwaan ga joxoñ nañ baaraamu tuuma ay groupe bandi yi nga xamante ne li ñu leen xamee moo di ñaawteef ak i enlèvement ya ñuy def ca diwaan ga, di ca laajte xaalis laataa ñoo bàyyi ña nga xamante ne ñoom dañu yóbbaale.
Ñu tali réewum Ghana, ki ñu nag tabaat dafa sax nekkoon président ñëwaat. Moom daal li mu bëgg mooy lépp luy way fippu wala ay jàppante gannaaw élection yi daal ñu daal di ko bàyyi.
Dañ ko war a bàyyi ci saa si. John Dramani Mahama ne itam la ñu war a def moo di sàmm unité nationale bi. Kumba Sanjaan Fay.
Président bu ñu tabb bees bupp Ghana, John Dramani Mahama, di woo ñu daal di dakkal nu mu gën a gaaw fitna gi nga xamante ne juddu na fa gannaaw élection présidentielle ya fa doon am. Waaye it ñu daal di sàll ko lu ñu duppee unité nationale, jàpp déclaration publique bu ñu daal di diffusé gannaaw ndam li mu jëlee ci élection boobee doxoon diggante ma ko principal opposant bi nekkoon Mahamudu Bawumia. Ci élection yooyu ñu amaloon 7 décembre bi wees, mu ngi ñaawlu attaque yi nga xamante ne def nañ ko jëmale ko ci yenn bureau ak infrastructure yu nguur gi. Loolee mu jàpp ne ay mbir la yoo xamante ne dafa jëm ci sabotage. Mahama daal dinay woo njiitu réew mi nga xamante ne moo fa newoon di Nana Akufo-Addo it ak force de défense et de sécurité yi, maanaam takk der yi, ñu jël matukaay yi wax ngir dal ñëwaat ci réew mi, waaye it ñu dakkal jàmmaarloo yi, yàq-yàq yeeg fitna yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci gox yu bëri, ñu dakkal ko it. Fitna yooyee mu ngi dox diggee ay partisans yu ñaari parti yu gën a mag yoo xamante ne demoon nañ ci jongante élection yooyee, NDC ak NPP, di joxoon nañ te baaraamu tuuma, ku nekk di wax ne li nga bëgg mooy réew ma nërmeelu ngir am ab toogu bu baax ci transition politique bi ñuy amal foofee ci réew mi. Président bi ñu tabb mu ngi wane waat engagement bi mu am ngir daal dee tabax Gana gu am jàmm amit naataange. Ci ay kàddoom muy xamle ne jot na mu gën a wone gëm-gëmam ak pastefam ngir ñu tabax ab nation bu dëgër, ànd te juboo.
Ñu dem Côte d'Ivoire, Abidjan. Foofee nag ñu ngay xaar, rawatina parti bi di RHDP di xaar ba tey.
Ci ab conférence de presse bi mu doon amal démb, ki yor kaddu parti ba di Kouassi Adjoumani nee na Alassane Ouattara mooy candidat effectif bu RHDP, Rassemblement des Houphouëtistes pour la démocratie et la paix. Kaddu yooyu nag jip te ñu jublu ci élection présidentielle ba 11 weer ci des, jamono ji nga xamante ne ñenn ñi jàpp nañ ne ñu bëri ci cadre yi nekk ca biir parti ba dañoo bëgg a doon candidat ngir nekk élection présidentielle te bokk ci boobee parti bi nekk ca nguur ga. Syrie lañ koy jeexale. 54 soldat la ñu faat yi dawoon bi rebelle yi duggee ca dëkk ba jël réew ma. Ñoom la ñu faat. Observatoire syrien des droits de l'homme ne dañ leen teg loxo, ay jihadistes ñoo def lu ni mel te bokkee ci groupe État islamique, faat leen ci biir désert ba jegeyantoog dëkk bi di Soxna, soriyantoog cité antique bi di Palmyre, 80 kilomètre nekk ci diggug dëkk ba.
Georges Déthié Diop, jaajëf.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Ferroviario bu Maputo. Beneen équipe bi teewal Sénégal nag di Jeanne d'Arc bu Dakar, moom ba léegi am na chance ngir daal di qualifié bu amee ndam niki tey jii, mu jël ñaareelu ticket poule C bi, wala bu fekkee dafa ndërmeelu, mu xaar benn ci ticket meilleur troisième yi.
Ñu wax itam ni ñi nga xam ñoo yore organisation Jeux olympiques de la jeunesse bi ñu dénk waa réew mi ci atum 2026, ñi ngi nii di wëy ci bëccëg ba tey di xool bërëb yu ñu leen xalal ngir ñu def fa tàggat yaram yooya. Diggante Ndakaaru, Mbuur ak Saly, ña nga cay xool bërëb ya ak liggéey ba ñu sumb, ndax def nay jéego am dafa tàggatémbe. Doon nañu dikkaat ci loolu le ak Soda Thiam.
Ñu waxtaane malal Ligue des champions.
Tey danañu fubalati ci ngoon si ngir yëgali bésub tey bi ni Sparta Prague moo di jonganteeg waa Feyenoord Rotterdam, Stuttgart dina jonganteeg waa Young Boys de Berne, AC Milan ak waa Étoile Rouge de Belgrade, Manchester City ak waa Juventus danañu jongante ca Italie lay doon. Ca Allemagne moom, jongante ba gën a fës foofa mooy dox diggante Borussia Dortmund bii di dalal FC Barcelone ak Lamine Yamal mi jógteel ci ñaari ay bés yi nu weesu fowee tànku càmmoñam bi ci terrain bi. Loolu neex loolu ñu bëgg football. AS Monaco ma nga jëm ca Gunners ya, Arsenal lay dajanteel ca Emirates. Atlético de Madrid ñooy jaaykatu matelas yi ca Espagne, daañu dajanteeg waa Slovan Bratislava. Sturm Graz ñoom Lille bu France la noo dajel. Kër gi nag, li ma jaaxal mooy diggante technicien ak journaliste yi, ku ci ne ak maillot bi ngay sol.
Ah, loolu moom dina neex.
Ñii yu weex la ñuy sol, ñii yu wert amee rëdd yu xonq.
Man jox ma ko rek Aliou Ba rek. Ñaar ñu rek la soxla, soxla ma keneen. Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Diomaye mu dóor ay weeram teen di xënni ko ak xool ca kaw, mel ni ko am lu muy seenu. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi bind ne Diomaye ma ngay diir fu sori, Diomaye vise loin. Wàllu koom-koom di économie lay waxtaane ba dañuy waxaale moom L'Observateur plan bu yees bi njiit réew mi teg ngir xiirtal partenaires yi ci Sénégal. Ñu gisaat ko moom président national di Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Soleil national. Ndaje mi waa Union africaine woote ca Gànnaar di ca waxtaane wàllu éducation, kàddu yi mu fa yëkkati ci la yéenekaay bi xëy dellusiwaat, mu di sàkku ci kilifa yi ci déndub Afrique bi ñu tabax koom-koom gu dëgër ngir talent yi nga xam ne continent Afrique am na ko. Yemu wax ca sommet Union africaine ba woon ca Nouakchott di ci journal lay fa gis mooy woote bu mu def moom président Bassirou Diomaye Faye jëmale ko ci naataangoom yi ci Afrique. Woote ba mi ngi jëm ci wàllu éducation, jëm ci wàllu formation ak wàllu employabilité des jeunes di ndaw ñi. Góor góorlu yi ci réew mi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne caafa ngay bëgg xam ci seen boor, ndax ceeb bii ñu naan riz indien, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne ak njëgam ci yokku ci la jëm. Ñu dem ci journal Tribune mi xëy di laaj ndax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nekkuñu di wàcc seenu yoon. Li tax yéenekaay bi di ko laaj mooy nee nañu njëg yaa ngi yokku, dundu gi di gën di tar saa yu ñu xëyee, askan wi yëpp toog di xaar, yàkkamti nguur gi fi nekk jëfe li ñu diggoon ba ñu yóotu réew mi. Ci jamono jooju journal Tribune nee nañu li ñu seetlu mooy ñi jiite réew mi li ñu gën a tal mooy waxi politique. Politique boobee sax Walf Quotidien gis na ca yu ñu ci def yoo xam ne jàpp na ne bu sottee mën naa ba ñu jur jàmm ci réew mi, mu de ay paxe yi ñuy nasaka noo ci jëme ci kii di Barthélémy Dias. Journal bi dem ci ba seetlu ne yoon yu waa Parti socialiste jëloon, waa Parti démocratique Sénégal jëloon ko, waa APR jëloon ko, yoon woowee ca la waa Pastef tegu. Assane Samb di kuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, maanaam ab analyste politique, di ñu wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne Sénégalais yii gis li ñuy def Barthélémy Dias am nañu ci lu leen naqari. Thierno Ali Sy mi rempil Abass Fall ci Assemblée nationale, Le Public yéen a kay ne nañu moom Thierno Ali Sy am nante woon na fi ak yoon ba ñu condamné koon ko définitivement ndax tuumay abus de confiance. Léegi nag Public yéen a kay ne nañu li ñëpp yi xaar mooy xam ministre de la Justice Ousmane Diagne mi sàkkoon ñu génne Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ndax condamnation définitive bu mu amoon, nan lay def ak Thierno Ali Sy mi remplacé Abass Fall ci Assemblée nationale, ndax moom it am na condamnation définitive. Te wala fi nee nañu ku fóotal mbëtt roccir bar. Vox Populi nañu moo taxit ñooñu Barthélémy Dias yi bëgguñoo bàyyi mu set, ñoo ngi interpellé ministre de la Justice ci cas bu Thierno Ali Sy mi jël place Abass Fall ci Assemblée nationale. Libération nañu Thierno Ali Sy mi ñu bëgg a jox place Abass Fall ci Assemblée nationale démbam dam na ko, ndax moom it yoon da ko mës a condamné ci ak njublang, ba tax bu moytul fa muy tooge ak fa muy jógee benn lay doon. Ñu daano ji ci journal Le Quotidien mi xëy ci soldat yi français ak base yi ñu am ci déndub Afrique bi. Nee nañu ginnaaw Mali, Burkina Faso ak Niger wàccaat na, ñoom it jële nañu soldat yi français ci seenum réew. Te fii ci Sénégal dégg nañu bu yàggul président Diomaye muy junju jële guñ leen fi war a jële. Réew yi Afrique yi am jamono ji ay base militaire yu France, Le Quotidien nee nañu Côte d'Ivoire la, Gabon ak Djibouti. Yii mooy réew yi Afrique yi nga xam ne soldat yi France yi am nañu fa jàmm. Fa jàmm amul jamono ji, journalisé ko ne nañu mooy ca FONGIP. Ne ñu bari ñuy liggéey ca FONGIP, njiital FONGIP ne Ndeye Fatou Mbodj dàq na leen. Ay demande d'explication la leen di jox ngir ñu indi ay tontu ci ay absence yoo xam ne journal bi nee nañu ba muy am moom Ndeye Fatou Mbodj ñëwagul FONGIP. Ñi ñu jox demande d'explication yi, ku ca tontu sab lettre de licenciement moo cay topp. Administratrice bu FONGIP di Ndeye Fatou Mbodj di leeral ci journal bi li tax ñoo ñee ñu dàq leen. Nee na dañ leen a jox ay demande d'explication te joxuñu ay justification ci li waral ñu absenté. Xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur, ku ko xëy xool absenté. Police bu Bambey moo jàpp benn waay boo xam ne wuy juróom bu jigéen bi ko jur amee feebaru AVC, moom la doon sàkku ba ñu bett ko ci kaw yaayam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com.
Ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gannaaw bañ jaajëfale Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi ci ligne bi ak fi ñaari gan di Abdou Fati, bokk ci bureau national bu FGTS B. Maa ngi la nuyu, sëñ Abdou.
Waaw, maa ngi leen di fay, monsieur Ba.
Jërëjëf. Bu dee aussi am nañu keneen kii di Mbaye Sène Diakhaté, di inspecteur du travail, secrétaire général bu syndicat inspecteur des contrôleurs du travail. Ñu ngi koy xaar. Ñu tàmbale ak Abdou Fati. Te Abdou, gis nga li nga xamante ne moom la ñu faral di gis ay weer tey, ay licenciement wala ñu dàq wala sax ñu daal di affecté, bëri na lool. Bi mujj FONGIP, mooy laata boobu amoon na port ak ANASER ak yeneen. Nees mën a gisee mbir mi?
Waaw, gis di ko regretter parce que quand même depuis quelque temps, comme ni nga ko waxee woon démb, waa CBAO topp si waa ASER, topp si effectivement waa ministère des mines, topp si waa port, tey waa FONGIP. Waaw, di ko naqarlu parce que comme ni ko ñëpp xamee, mosoo gis liggéeykat bu jël boppam. Liggéeykat bi ay autorité ñoo leen jël. Te ñun na leer tamit ñëpp xam ko, ñun xamuñu autorité démb, xamu autorité tey. Li ñu xam mooy liggéeykat, lu ñu xam mooy place su liggéeykat, li ñu xam également mooy nit de soo jëlee réew da ngay hériter passif yi, hériter également actif yi. Te dañu jàpp ni passif yi daf si bokk ñoo xam ne dañu leen jëlee dëppewul yoon. Mais nañu teguwaat si yoon pour su dee dañ leen di sanctionné, ñu sanctionné leen, pour dee dañ leen di génnee, ñu génne leen. Mais nag quand même liggéeykaay yi dafa organisé wu de telle sorte que yow mënoo jël comme alibi. Kii daal peut-être jëlewu ñu amul bac, dañ koy dàq, mais déet, mun nañ ko transformer, mun nañ ko réorienter feneen. Mun nañu transformer poste bi.
Waaye tamit est-ce que loolu tamit du poser beneen question, maanaam jël koo xamante ne leer na la, leer na kii moom wax amul benn qualification. Xëy na jël ko parce que clientèle politique la wala leneen la, ndax tamit loolu tamit du nekk problème tey ci réew mi tey?
Wax nga dëgg. Xam nga ñun nag ay position de principe en tant que syndicat la ñuy am. Mooy comme ni ma ko waxee sànq, kenn recruté wul boppam, dañ leen recruter. Mais bañ leen recruter nag, ñu gis ni tey lii am na, lii am na. Donc lii ay passif la, passif bi na ko état bi jël, xool naka la koy transformer positivement. Transformer positivement mooy allah kulli Ali nit bu mënul def dara amul ci àdduna. Mooy am na ñuy jël, ñu soog a tirer nag les leçons de ces recrutements là. Ñu xam ni tey Sénégal ni ñu organisé wu dafa mel ni auberge espagnole. Nguuru Sénégal kii war a recruter, am sañ-sañu recruter, mooy ministère de la fonction publique. Mais tey dañu gis ak prolifération agence yi, ku xëy recruter, ku xëy jël. C'est tellement vrai que tey est-ce que mën nga nangu ñi nekk direction des mines, DAGE bi moo leen dàq, seen lettre de licenciement DAGE bi moo leen dàq. Donc fouler au pied même les fondements même de l'administration du travail dans ce pays. Donc ñun en tant que syndicat, li ñuy wax suñuy naataangoo yi mooy toujours tee leen ñëw mën a liggéey, xarañ ci liggéey bi. Su dee nag entre temps ñi fi nekkoon tappale nañu, jël ay nit ñi leen jëlee jaarul yoon. Mais nañu toog ñun ñëpp, du ñu xëy rek jël ay pères de famille sànni.
Loolu mooy problème bi, wax dëgg Yàlla, ay pères de famille surtout ça.
Pères de famille ñuy jël nii, si kër la ñu jógee. Si kër yi ñu jógee, salaire yi ñu leen jox sax, ñoom dañuy agir si économie ba pare gàddu nit ñu bari yóbbaale leen. Gis nga dëgg bi, xam nga mooy lan? Gis nga économie yii, économie d'épicier yii, ay salaire fii, juróomi salaire fii, juróom benn salaire yi jëmalu réew kanam. Li jëmal réew kanam mooy agence yu bari yi ñu xool naka dañ koy contracté. Deux, surfacturation yi am si agence yi, tappale bi am si contrat yi, nga xam ni su amee benn marché, kii bind TDR yi day laaj commission. Kii waa commission marché bi dañuy laaj seen commission, waa finance laaj seen commission, waa trésor laaj seen commission. Au finish ñu am du ñu am lu baax. Loolu la ñu war a gën a pointer du doigt que di gérer affaire yoo xam ni ay la, ay calcul d'épicier la.
contrat la koy Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, ñëwaat ci kii di Mbaye Sène Diakhaté, inspecteur travail ak secrétaire général syndicat inspecteur et contrôleur du travail. Sëñ Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Jërëjëf. Dégg nga léegi lu Abdou Fati wax ci licenciement yeeg affectation yi. Ndax jàpp ne tey yow que ñu jël ci benn agence mu def 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, kooku moom wax dëgg Yàlla yow rek dàqu tamit dafay métti, ndax lu mu métti métti rek am na loo xam ne xam na ko te mën na ko?
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou, di la nuyu te di nuyu également monsieur Fati. Bon, di wax ni lu jëm ci licenciement du travailleur, loolu dafa am ay textes yoo xamante ni moo ko encadré.
Ni mu ko encadré ci entreprise privée yi, noonu la ko également encadré ci ñi nga xamante ni ay ndaw lañu, état recruter leen, ñuy liggéey ci secteur public bi. Seulement que bii li ci particulier mooy dañu nekk ay travailleurs yoo xamante ni dañu leen licencier ci contexte bi ñu nekk nii. Bon, foofu mën nañ ci poser ay questions yu bëri. Question bi ci jëkk mooy d'abord ci moyens yi ñu leen recruter, parce que à dire vrai, ñi fi jóge ñoo leen recruter. Ñenn ñi dañu leen recruter ci ay contrat à durée déterminée, seen app bi nga xamante ni moom la contrat bi amoon jeex. Ñooñu peut-être le problème juridique ne se pose pas, parce que contrat bi app bi ñëw na, jeex na. Ñi nga xamante ne nag seen am na ñoo xamante ni dañu leen recruter, mais ci anam yi ñu leen recruter moo baaxul. Ma jël exemple ci wàllu port bi nga xamante ni ñun contrat yu bëri yi ñu présenté mooy ay contrat de complément d'effectif. Loolu loi daf ko encadré. Donc ñooñu ñu si bëri recruter nañ leen ci contrat yu mel noonu, te contrat yooyu baaxul. Ñeneen ñi ci topp, beneen problème bi ñuy posé mooy également état ni muy recruter ci fonction publique, jëlee ay agent dugal leen ci fonction publique. Te ñun loolu dañ cee yàgg attirer attention état. Mooy état employeur la comme entreprise yi parfois. État dafa jël sañ-sañam boobu jox ko ministère de la fonction publique, ni ko man kat ministère bu ci soxla agent na bind demande jox la yow ministère de la fonction publique, nga def appel d'offre, nga recruter par contrat, ñu yóbbu contrat yi ñu visé ko. Mais le problème mooy administration ci boppam ak ministère yi ci boppam ñoo dul jëfe loolu. Dañ fi nekk ay programme amoon fi pour xeex chômage bi certes, mais programme yooyu ni ñu recruter ak moyens yi ñu recruter, loolu la leen yoon mayul. Ñun nag administration la ñu bokk, mais dañuy appliquer li ñu tudd code du travail. Bu ñu gisee loo xamante ni jaarul yoon, muy état muy ku mënti nekk, dañuy attirer sa attention. Problème bi ci am nag mooy travailleur bi nga xam te ni moom recruter nañ ko ci contrat bu baaxul, yoon daf ko protéger. Li ko yoon protéger mooy dafa ne ko yow contrat bi ñu la recruter, su baaxee ak su baaxul yëpp, yow kat sa yoon nekku ci.
Def nga fi ñaata at par exemple.
Yow def nga fa tant d'années. Par exemple ma jox la fi ñu recruter ci contrat pour complément d'effectif. Mais yoon dafa ni bu ñu respecté wul condition wu contrat de complément d'effectif, mais automatiquement dañ ko war requalifier en CDI déjà. Kooku maanaam même yaa fi nekkoon nekkoo fi. Yow yaay employeur bi, da ngaa jënd société bi, dañ laa jaay société bi. Yow contrat boobu nga xamante ni dañ ko recruter sur la base d'un contrat bu jaarul yoon, loolu yow dañu la yow da nga koy continuer di ko appliquer. Seulement pour vous dire que du travailleur bi moom moo war a payer les pots cassés. Mais ñi nga xamante ne ñooy recruter te respecté wuñu les règles du recrutement dans la fonction publique, Ñoom la ñuy waxal.
ñoom ñoo fautif.
Xëy na nag peut-être derrière il y a une volonté peut-être de remettre de l'ordre dans le recrutement de la fonction, et ça il le faut absolument. Il faut que état defaat ordre ci ni ñuy recruter. Du ministère amul droit recruter travailleur.
Mais nag defaat ordre ci lu ñuy recruter tamit, waaye tamit bay sacrifier tamit ay pères de famille, te xam nañu vraiment dëkk bi daa metti. Koo doon fay weer nga jékki-jékki dàq ko tamit, lu doy waar la.
Absolument, mais ñooñu yoon daf fi nekk am lu mu teg. Ñu leen bu ngeen jàppee ni ci contrat de travail bi ngeen nekkoon di ci exécuter dañ ko arrêté, nag ni ñu ko arrêté baaxul, yoon daf leen ubbil ay bunt ñu leen dem leen ngeen defi recours. Recours boobu fi ngeen koy defee mooy da ngeen di dem tribunal du travail. Te loolu monsieur Fati wax na ko léegi, dafay soulever waat beneen question buy interroger même l'administration du travail bi nga xamante ni un travailleur bi nga xamante ni am na si ñoom ñu bëri ñoo xamante ni tey wàllum salaire lañ leen arrêté. Toog nañu ay un mois, 2 mois jotaguñu salaire. Kooku tey dafa war a dem tribunal, kenn xamul kañ lay jot salaire am. Problème bi mooy il faut que ñu toogaat dans ce pays waxtaane waat lan mooy le problème du travail et de l'administration du travail.
Surtout du contrat, surtout du contrat, surtout du contrat. Maa ngi ñëwaat ci, waaw, maa ngi ñëwaat ci yow léegi, Mbaye Sène Diakhaté. Lu ñu dese waxtu bëriwul. Abdou Fati, dégg nga li nga xamante ne moom la Mbaye Sène Diakhaté wax léegi léegi ci wàllu contrat surtout. Naam, war nañu defaat ordre ci yëf yi, waaye ndax jàpp nga ne laata ngay dàq ni wala nga koy affecté tamit waroo ko prévenir au moins 2 à 3 mois à l'avance?
Mais moo ñu jaaxal ñun ñëpp. Parce que également nit lu mu ñàkk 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 xam-xam, xam na ni dans l'administration ou fonction publique, sanction yi dañ ko graduer. Mais dañ la am sax mise en demeure, dañ la blâmer, ainsi de suite.
Yow rek, waaw.
Mais fii la ñu gis rek ay ñoo xam ne dañuy xëy ay daaj di dàqaate. Fii la ñu xëy gis ñoo xam ne dañuy leen di bind demande d'explication, dàq leen. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom dafa doy waar. Waaw, moo tax sànq di rendre hommage tamit, nga permettre ma ko à l'administration du travail. Mooy inspecteurs yi nga xam ni ñoom ñoo génnee ENA comme ñuy jiitu réew mi, ñu d'accord ñoom nekk dans l'administration du travail, Ñu traité leen en parent pauvre, ñu nekk hiérarchie A, ñu traité leen en parent pauvre dans la fonction publique. Lii seen loxo ba mënuñu def seen liggéey. Tey gis nga li gën a gàllankoor liggéey bi tey mooy administration du travail, inspecteur du travail yi, contrôleur du travail yi nga xam ne amuñu ay moyens juridiques coercitifs yoo xam mun nañu contrôler affaire yi, di ko gën a gàllankoor, di gën a biaisé, di gën a tax monde du travail bi lu neex waay def ci la bokk. Moo tax vraiment vivement ñu changer code du travail, vivement également ñu toogaat defaat assises yi pour que ñi war a administration du travail bi ñu gën leen dooleel. Suñu leen gënee dooleelee, nga xam ni pagaille bi ñu constaté, nga xam ni ku njëkk recruter, ku jóg indi ay nit, ku jóg licencier, mun a dakk. Di lancer appel également centrale yi nga xam ni ñoom centrale yi fi nekk. Centrale yi nag, nous sommes à la croisée des chemins. Suñu deful ndànk, seetaan nañu CBAO ñuy dàqaate, ASER ñuy dàqaate.
Maanaam boo ne centrale yi, ne nga CNTS FC, CNTS ak yeneen.
Te mu ngoog. Partout ñu ngi dàqaate. Suñu deful ndànk nag, ñun nous sommes à la croisée des chemins. Suñu place, suñu moytul, activiste yee koy jël, wala groupuscule yi jël ko, wala ñeneen ñi jël ko, travail yi yàqu fi, ñu trinqué, ñëpp trinqué, ñun également ñu décrédibiliser.
Waaw, justement, Mbaye Sène Diakhaté, li nga xamante ne moom moo xew léegi, maanaam jële fi ki war wala ki xarañ, indi ki nga xamante ne activiste la wala leer na ki amul contrat, ndax tamit loolu jàpp nga ne loolu dina fi dañ léegi?
Mais Seydou Nourou, damay appuyer li SG wax. Monsieur Fati. Actuellement boo en fait la réalité mooy liggéeykatu sénégalais la ñu protégé wul. Liggéeykatu sénégalais la code du travail ak texte yi fi nekk la protégé wul tey ba mu may tey muy employeur privé bi comme état bi, ku ci ñëw tey da ngay jël travailleur traité ko nu mu la neexee. Parce que dañu am benn code du travail boo xam te ni ñu wax ko mooy code du travail bi ñu koy samp 1997, dañ ko samp ci bëgg-bëggu ay Banque mondiale, samp ko ci ay bëgg-bëggu ay les institutions de Bretton Woods. Ñi nga xam te ne dañuy ñoom seen problème du travailleur bi, du sécurité travailleur bi, du sécurité de l'emploi. Seen problème mooy na état ñoom li bor ñu doon jox état ak nangam ak nangam, ba ñu jël travailleur bi relégué ko au dernier plan en quelque sorte. Foofu la ñu jaaree. Pour que administration du travail bi nga xam te ni moo waroon di saytu ak yelleefu liggéeykat yi, administration du travail bi jël ko nërmeel ko. Ba nga xam te ni tey moyens yi mu waroon déployer, parce que tey jii ça devait interpeller plus l'administration du travail pour mu ñëw, travailleurs yooyu bu ñu ñëwee ci moom mu am lu mu def. Mais travailleurs yi protégé wuñu leen d'abord. Code du travail bu fi nekk daf leen déprotéger complètement. Te loolu bu ñu ko jugul, régime bu ñëw dañuy succédé waat di succédé wu di ñëw, mais le travailleur aura les mêmes problèmes.
Très bien.
Et dañ fay jaar, dañ naan administration du travail deful liggéeyam, mais comme ni ko monsieur Fati waxee, yaa ngay def la ngay mën, mais yoon weñ sa loxo, yow fam la yem loo rek nga mën.
Très bien. Mu ngoog.
En réalité dañu am code du travail boo xam te ne daf fi nekk, code du travail boo xam te ne arrangé wul kenn, baaxul ci économie bi, baaxul ci liggéeykat bi, baaxul sax ci entreprise sénégalaise bii nii nga xamante ne moom la ñu nekk. Gis nga, bu ñu ko changé wul, jox travailleur bi gëdd bi nga xamante ne moom la war, ñu protéger ko propre en même temps entreprise bi nga xamante ne moom la Sénégal moom, jël entreprise bi jox ko gëddëm, administration bi nga xamante ne nag moom mooy saytu loolu noonu lépp, ñu jox ko doole, teg ko fi mu nekk, même problème yi mooy amaat.
Très bien.
Ku mu neex da ngay ñëw dàq ku la neex.
Teg fa teg la neex.
Dàqaat ku la neex.
Teg la neex. Mu ngoog, mu ngoog.
Am rek.
Mu ngoog, jaajëf, jaajëf Mbaye Sène Diakhaté ak Abdou Fati, jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, ñoo nekkoon suñu gante ci gis-gis. Mbokk, jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na. Jaajëf Kader Lo ak Aliou Ba ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.